Ok, merci beaucoup. Alors, président Doudou Wade, rentrée cours et tribunaux def nañ ko, nga déglu vraiment àttekat yi ñu wax, bâtonnier bi def discours, président de la République la même chose, ñëpp tàccu, vraiment ñëpp rafetlu discours yi nga xam ne jib na fa, ba ñu bari jàpp ni vraiment justice bi am na jafe-jafe, waaye ba tey mooy rempart bu mujj bi ñëpp mën a am yaakaar. Bi nga déggee li nga xam ni moom moo fa tukkee, nga dégg premier ministre dem Maroc, moom Ousmane Sonko, ci commission mixte bi ci 15e session bi, yëkkati kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, nan nga gisee ñaari kaddu yooyu, te li mu yëkkati aussi mu dal ci kaw justice bi ne lu yàqu ñoom ñoo ko yàq ci seen biir?
Waaw, xam nga problème mu rentrée des cours et tribunaux moom, ci essence bi damay wax ne waxtaan bi waxtaan bu rëy la. Fàttali nañu waxtaan yi nga xam ne day am diggante magistrature bi ak président de la République ci wax jafe-jafe réew mi ak ni ñu ko gisee. Moustapha doy na ci seede, première rentrée des cours et tribunaux bu Ablaye Wade, dañuy joxe ay exemple yoo xam ne yii ay exemple la yu ñu jàppee ay nit pour des émissions, pour des problèmes politiques, ay problèmes de flagrance. Du loolu la woon de?
Absolument.
Ablaye Wade ne magistrat yi doon discours ak waa Cour suprême, bu leen uti ay exemple feneen, am na fii, parce que yéen nee nañ leen ngeen jàpp ma magistrat, sant nañ ko magistrat mu def ko, mais sant nañ ko magistrat mu bon mu bañ.
Oui.
Parce que loolu lay jariñ. Donc ñu ngi doon wax ci lu am importance, muy problème mu presse en ligne, ay problème mu internet yi ak yooyu yëpp quoi, ak les réseaux sociaux. Alors mais loolu ci ñi ko fekkee ak ñi koy dund, kenn gënu ci sonn président de la République. Moom rek moo am ci président de la République kenn koo xam ne ñi mu faral ñoo koy saaga, saaga papaam, saaga yaayam, ba pare filmer seen bopp, joxe seen tur, ne ko nag li la may chance, c'est parce que Ousmane Sonko moo ñu ne waxagul ñu ñëw sa kaw. Ngoonte boo xam nañ danger bi, ñoom wax nañ ko, avocat yi wax nañ ko, ku nekk wax, mais li ci fa gën a feeñ, gën ci feeñ, mooy président Cour suprême maanaam saraana tas na li nga xam ne moom la Ousmane Diagne waxoon ci assemblée bi. Di kenn santewuma pour may jàpp nit, te dafa am ñoo xam ne ci assemblée bi dañuy bëgg ma jàpp ay nit pour tëj leen. Man dañ ma santé pour ma juger, pour ma atte. Cour suprême fàttali na loolu ne nag ak lu mënti am, ak lu wax moo mënti jóg, ak fu mu mënti jóge, ak ku mu concerné, ngay administration wala ngay politique ak loo mënti doom, ñoom magistrat yi yëngalu leen. Loolu mooy principe bi. Mais principe bi dañ ko war a dépasser tey. Et ça, l'union des magistrats génne woon nañ bële passé, mais bii Ousmane Sonko bi dafa war a tax ñoom ñu des beneen tëbin.
Ñoom magistrat yi.
Waaw, parce que mënatuñ, waratuñu mën a nangu ñoom premier ministre saa yu ñoom dajee, comme daje keroog bi mu solennel, séance solennelle lañ ko tuddee, wax seen ay wax, mu jógaat. Comme li ma wax barki dem, Ousmane boo waxee dara moom ñetti, moom lébu la, 3 fan lay bañ. Boo koy jaale, jaale ko 3 fan, ay waxam balaa nga koy gëm 3 fan yi passé, balaa muy saraxal 3 fan am. 3 jours lañ ci teg, mu jël li mu jël dem wax ko fële ci Casablanca. C'est extrêmement grave. Bu doon yeneen dëkk ci ay assemblée yu taxaw, dañ koy woo ci saasi, auditionné ko, wax ak moom, s'il le faut mu am ñoo xam ne dañ koy censurer. Mais dafa mel ni ni assemblée bi bindoo, kenn amul jublu ci sañ-sañ boobu. Muy benn, parce que li mu wax justice bi moom du wax lu dul saa yoo xamee ne yëg na ne moom mu ngi en danger. Ousmane, saa yoo déggee rek mu wax rek ci justice, xam ne mu ngi en danger. Waxoon na bële passé ne justice mënul gaaw, ne moom sax bu ñu ko defoon ministre de la justice, affaire bi du mën a gaaw parce que affaire bi dafa laaj enquête nangam ak nangam ak nangam.
Tout à fait.
Mais Ousmane dafa perdre sens am. Moom ay xàmbam moo toj. Xàmbam moo toj. Keroog bi rabat d'arrêt bi génnee. Boobu ba léegi Ousmane amul taxawaay, amatul lucidité. Xam naa ne sorewul président américain bi. Waaw, ay boppam nekkatu fi, méninges yi déplacé nañu. Moom li mu jàpp rek mooy boppam rek, te saa yu génnaatee na nga ko jàpp, dina jiiñ nit dara, baa mu sosal nit, baa mu fenal nit, baa mu saaga nit. Waaw, réew mi nag bu amee premier ministre bu mel noonu, il faut que la classe politique, les citoyens nangu ne ñu bu ñu gisee ne lii moo war a am, ñoom nag ñoo war a daje Pour seet naka la ñuy organiser tout le monde sans distinction, pour ñëpp jógandoo contre l'installation de ci li xew ci réew mi léegi te mu nekk ci diggante Sonko ak président de la République. Kan lañ ci mën a sooyee? Te président de la République ñu mën a sooyee kon mënu ko Sonko. Bi nga toll foo xam ne fii ci gaal gi am na ñoo xam ne il faut nga wàññi leen, jeter leen à la mer. Te ñun foofu la ñu toll, il faut prendre des décisions, mais loolu ñëpp ci ànd et principalement du ma ci génne les autorités religieuses, ah.
Kilifa diine yi.
Oui, parce que mën nañu bañ a contre gouvernement, mën nañu bañ a ànd ak gouvernement, mën nañu bañ a faral gouvernement, mën nañu bañ a dem wote ji, mais mënuñu seetaan gouvernement bi bëgg a jël réew mi dugal ko situation boo xam ne bu catastrophique la. Te barki démb li xew rek ci diggante li ñu teg ci Serigne Moustapha Sy
Al Amin.
Al Amin, mais amul kenn koo xam ne kii jullit nga te waruloo naqari. Te man waruma gis benn tijaan bu mu war a neex. Man loolu laa jàpp. Man mën naa ci bañ a xeex, mën naa ci bañ a xuloo, mais ma ne mënu war a mën a neex nit ñu jël sa sëriñ di ko teg ci benn façon. Te nit ñi boo laalee seen ngëmeel dina sori. Te tey àgg nañu foo xam ne
Mais nag ñu bari ñi ci gënoon a fës ci critique yi jéggulu nañ. Vraiment regretté nañ ko.
Te fi mu nekk nii
Loolu moom gis naa ko, ñi ci gënoon a fës vraiment kenn ku ci ne def nga mea culpa, jéggulu, baal wàq.
Waaw, loolu mooy seen cër.
Waaw.
Wala ñu xam ne juum nañu Donc loolu moo tax Moo tax nit ñi julli yi seen bopp, taalibe yi, li ñuy wax sëñ Muntaxa, li sëriñ Maay Ñas wax ne maa ngi wax ci lu defar réew mi moo ma tax a jóg, mais bu ma paree ñu saaga ma bàyyi, mais dinaa ko def.
Te loolu nag aussi dafay tax ñu daal di passé dem ci leneen, wax dëgg Yàlla.
Ñun war nañu, ñun foofu la ñu war a toll tey. Ñun dañu toll ci foo xam ne fii réew mi en général, musulman et catholique ñëpp, problème mu situation Sénégal bii bu ñu bàyyee mu continuer ni dans 3, 4, 5, 6 mois fi mu ñu jëmee xamuñu ko. Dinañ ko regretter te duñ ci mënati génnati difficilement. Donc dafa jot ñu dajaloo pour Sénégal. Daje laa pour Sénégal, waxuma pour les libéraux, les machins, non, waxuma loolu.
Ni ñu daje woon ci Coupe d'Afrique bi rek, ni ñu daje woon ci Coupe d'Afrique bi rek, vraiment.
Loolu luñ ko tuddee Maa ngi ko wuti ndab li.
Ñu daje pour loolu.
Du noonu lañ ko tuddee.
Maa ngi ko wuti jàmm.
Waaw, moo tax mais donc Moustapha.
En fait, non.
Moustapha, defe naa ne benn gain lenn am na lu juddu ci waxtaan bi, échange bi. Mooy Sénégal, il faut que ñu seet ay nit yu daje pour manko uti jàmm.
D'accord, voilà, man Moussa.
Merci, jërëjëf.
D'accord, merci beaucoup, jërëjëf. Président Doudou Wade.
Bu ñu fayee ko droit d'auteur.
Wala sax manko pour sauver la République.
Ah, mooy uti jàmm.
Manko sauver la démocratie.
Voilà.
Manko sauver le pouvoir judiciaire.
Voilà.
Parce que nag lii am nii moom, Pape.
Voilà, alors président.
Waaw.
Bon, boo gisee discours bi nga xam ni ci rentrée bi am na, vraiment xam naa ni amoon nga satisfaction, amoon nga yaakaar trop, mais boo gisee sortie bi nga xam ni premier ministre aussi def na ko, man sax maa ngi doon xaar vraiment union des magistrats génn ci. Parce que yow am nga sortie boo fi def, union bi seen dernier communiqué ci yow lañ ko def daanaka. Mais non, mu ngi doonu. Alors donc man ma bëggoon xam noo gisee rentrée bi ak sortie bi nga xam ni premier ministre def na ko.
D'abord, effectivement déglu naa nag discours yëpp. Bu procureur général Toupane. Déglu naa maître Fall, bâtonnier, déglu naa aussi Maître Ali Fall.
maître Ali.
Déglu naa aussi suma gàmmu Mamadou Mansour Mbaye. Déglu naa président de la République. Bi muy jàll, jàppoon naa ne Sonko dana wut ab entrée judiciaire personnel. Loolu bettu ma, ndax boo ko xoolee depuis quelque temps, bu Diomaye xëyee def dara, bu balaa jant so dana def leneen. Ah, dana maanaam bu Diomaye xëyee peut-être defar, bu balaa jant so mu yàq. Bu Diomaye xëyee yàq, balaa jant so mu yaxeet. Noonu lay doxalee. Peut-être bettu ma mu wut entrée judiciaire finance, entrée judiciaire personnel. Am te kon nag fa mu ko fa defee, fa mu ko defee lu jaadoo di la. Nga ñëwoon maintenant ci pour les discours, ñaari discours laa ci retenir rek, parce que moom te day xaw a compliqué. Mooy bu Modou Mansour Mbaye. Quoique moom war naa ko.